Am solo la yoo leen war a laaj la. Donc maa ngi doon gestu léegi gouverneur ak ministre de l'Intérieur. Liñ ma xamal mooy xale yi ñu ngi, corps yi ñu ngi ci morgue bi. Kon xam naa comme dafa am enquête criminelle, ndax ay doomu aadama yi bu ñu faatoo, surtout ci lim bu toll nii, justice ci saa si faw mu ubbi enquête, ñu saytu pour répondre ci ñaareeli question bi nga wax: lan moo waral lii ak ba muy am, lu tax mu demee nii? Est-ce que ay nit a nga fa woon? Est-ce que nekkuñu fa woon? Lan moo indi lii? Waaye dinañu jox xool ak procureur nu muy yombale rapidement autorisation pour denc bi mën a am, évidemment en relation avec famille. Donc loolu moom yaakaar naa ne fànn boobu ñoom ñoo ko yor, waa justice, mais dinañ def lépp luy yombalal pour que vraiment yéen it lii teggeeku leen, ngeen mën leen jébbal seen borom wala ànd ak service yi def ko. Li ci des itam, enquête bi moo koy wane. Enquête bi, ñi ci liggéey tàmbali nañ seen liggéey. Donc loolu dañuy xaar ba ñu pare, ñu doog a mën a xam exactement lan moo xew. Donc loolu laa ci bëggoon wax. Ci des, ñu xool nu ñuy régler famille bi. Am ngeen liste yeeg yooyu? Ah waaw, nañ ko régler gaaw, après ma dem.
Ngeen ko, waaw, dégg ngeen ko. Kon mu ngoog, waaw, dégg ngeen ko. Kon mu ngoog, waaw, njiitu réew mi, président de la République Macky Sall, dinañ dellusiwaat ci njiitu réew mi laata muy jógee foofu rek Tiwaawoon. Kon doon dajeek ñi nga xam ne ñoom ñoo di kon wayjur yi. Déglu ngeen ci sànq Serigne Aliou Kandji, moom moo wax ci seen tur nag, mu def ay laaj tamit. Njiitu réew mi tamit, wax dëgg Yàlla, dajale lépp tontu ko. Mu ngoog. Kon soxna Rama, gis nga ko, mi ngi
Waaw, muy ay laaj yu xaw a.
Waaw.
Ay question yu xaw a pertinent.
Waaw, question yi, waaye yëpp njiitu réew mi indi na ci ay tontu yoo xam ne daal.
Waaw, mais xam nga dañ ay gëstu la.
Waaw, ay gëstu la.
Ñi nga xamante ñoo ci war a gëstu, ñu ngi ciy gëstu.
Waaw, ndax enquête bi dafa nekk ci loxoy, mbir mi dafa nekk ci loxoy enquête. Te comme ni ko procureur waxee démb, donc mënoon cee wax dara tant que jeexul. Waaye di wax ne rek kon wax dëgg Yàlla, njiitu réew mi taxaw na ci taxaw bu mat solo ba lépp loo xam ne daal war na ko, dinañ ci def li ci war, ajaarama.
En tout cas dalal na xel réew mi yëpp. Parce que nii mu déplacé woo rek, dalal na xel. Waxuma laa jàkkaarloo ñi nga xamante ni ay waajur lañu. Jàkkaarloo ko xalif général des Tidianes ak njabootu Seydi Hadj Malick Sy yëpp.
Ñoom ñëpp a ñëw tey.
Déplacement bi rek Am solo.
Ñoom ñëpp a ñëw tey.
Dagg lépp li nga doon def. Mu ngi doon liggéeyal réew Afrique nga xam moo leen jiite. Mais mu dagg lépp ñëw directement dem Tiwaawan. Loolu rek, Bamba, dalal na xelu jullit. Wax dëgg Yàlla, dalal na xel bépp doomu aadama sax. Waaye nag li nga xamante ne moom la ñu laaj, tontu na leen ci.